Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu ni nu ko baaxoo di ko defee ci ajuma ju nekk ci waxtu wi, ci sunu émission bi nu tuddee Njàngaleem Diine.
Wallaay ndeysaan.
Di ko séq nun ak suñu mbokk Xaaji Moustapha Ndiaye ak sunu mbokk ci digital bi, ajaratu Maam Yacine. Tabaarakallahu, nee na Xaaj Moustapha.
Waaw.
Maam Yacine nee na day xel ñaar ndax jëkke Faas dem Màkka wala jëkke Màkka wàcc Faas, bu ci gën.
Waaw, yëpp baax de.
Nee na daal comme aj bi ñëwagul.
Waaw.
Day xool ndax jëkke umra ñëw ziyaara Faas wala jëkke Faas continuer dem Màkka, bu ci gën. Ma ne ko man daal maa lay téyel sa saak.
Moom daal ñaar yëpp baax.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Yal nañu Yàlla defal yiw, macha Allah. Mooy wane ni doomu aadama yiw rek la ñu bëgg.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Doomu aadama yiw rek la ñu bëgg, tabaarkalla. Di ziyaar mbooleem sunuy auditeur ak sunuy auditrice. Tabaarakallahu, di ndokkeel yi fi jaar ci semaine bi yëpp, Xaaj Moustapha, tabaarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga dafa am sama benn jarbaat bu nekk Yaraax.
Waaw.
Ñu koy wax Maguette Diop.
Maguette.
Dafay organiser incha Allah samedi, le 5 dimanche. Le 5 day organiser benn takkusaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ci Yaraax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga moom comme waa kër maam Amari Ndaak la.
Wallaay ndeysaan.
Rawatina di gën a jokk ci Sëriñ ma dikke Sekk, borom Yàlla nee na.
Yàlla nee na, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, xam nga kër yi dañuy nekk dat.
Waaw.
Dat bi di am car. Mu jokk ci benn caru Sëriñ ma dikke Sekk. Ndeysaan, di nuyu Sëriñ Pape Sekk bu baax a baax, tabarkalla. Moom Maguette Diop boobu la day amal bés boobu nag le 5 incha Allah Yaraax. Xam naa ni moom Yaraax bis boobu dana war a nekk bés bu xat.
Waaw.
Ndax ñëpp a fay jublu si incha Allah. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam.
Amiin yaa rabbal.
Mook ay bokkam. Tabarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Noonu itam la ñuy béggee ci di xaar tamit le 18.
Le 18.
Le 18 mooy gàmmu zawiye bi. Le gàmmu zawiye bi nga xam mooy am fii ak sunu jigéen ba nga xamante mooy coordonné liggéey ba ci wàllu su kii bi, information yi.
Gañ Siri.
Gañ Siri. Di ko baax, di ko baax, macha Allah.
Wallaay, ñu koy nuyu Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax moom Gañ Siri, di xaar bis bi le 18. Mais noonu la ñuy xaare itam, tabaarakallahu, suñu bésu bopp nun tamit ci biir koor gi, muy salaatu tasbix bi.
Waaw waaw waaw.
Incha Allah le 9 avril bu soobee Yàlla.
Incha Allahu taala.
Det ah noonu la di.
Waaw.
Xaaj Moustapha, xam naa ni moom gars yi réunion nañ ci démb di ko waajal.
Incha Allahu taala.
Yàlla nañ ci Yàlla defal ndimbalam.
Amiin yaa
Mu raw na mu daan demee, tabaarakallahu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah, noonu rek la, tabaarakallah. Xaaj Moustapha, kon ñu jox la kàddu yi nga nuyu, waaye di nuyu nag sunu rakku bopp. Nga xam ni tout le temps mi ngi ànd ak ñun ci daara ji. Muy Papa Gora Thiam, tabaarakallah.
Ñu ngi koy nuyu baax.
Di sunu wëllëre. Di ko ziyaara bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf Xaaj Mor, ñu ngi lay nuyu baax ni nga ko waxee, di la ndokkeel macha Allahu taala ci ajuma ji, waaye itam di nuyu nag soppe RFM yëpp rek fu ñu nekk biir biti réew, ñu leen ndokkeel, di leen dal seen jotaay bii di Njàngaleem Diine. Xaaj, ni ko mbokk yi faral mi ne Njàngaleem Diine moom dafa doon émission boo xam ni wax dëgg Yàlla ñu bëri dañ koy safoo ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen dal ci jotaay bi incha Allahu taala. Xaaj, xam naa comme niñ ko miine tey moom gis nga ne dañoo xaw a tuuti xat-xat ci wàllu pub yi, su ko defee dañuy jub rek directement ci laaj yi incha Allahu taala. Xam naa tam ci kanam tuuti ko am laaj dama dinañ mën a jaar ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 ci kanam incha Allahu taala, Xaaj Mor.
Te noo bañ a soppi doxalin, lu def nan daan def rek.
Ñu dugg ci kii.
Waaw, buñ ci ba te ràmbal ko.
Acca bokkoon mu gaaw kon ma Xam naa kon xam ñu tàmbali kon ci xew-xewi réew mi.
Ndeysaan.
Xam nga xew-xew moom dañuy xool ñun xew-xew yi xew suñu réew ci semaine bi ñuy dugg nii bi ñu xew nag, xool nag lan moo ci jàngaleem diine l'islam, ñu ni lii mooy njàngaleem l'islam, ndax ñu xam ay jullit lañ mën koo jëfe. Léegi xaaj, xam nga ni suñu mbokk yi ñuy wax doomu daara, les patriotes, defe naa sifar nga leen. Daje nañ fii ci Fann City, muy mbooloo mu bari bari, wax dëgg Yàlla, dongay daara nag, say bokki donga daara daje fa ak njiitu ak kilifa gi ñuy tuddee Ousmane Sonko. Wax naa ci jëm ci njàngalem daara ak avenir fii Sénégal. Loo ci wax en tant que doomu daara yow?
Waaw, dafa am solo.
Xam nga doomu daara yi ñoom, lu ñu duggul rek baaxul.
Dëgg la de.
Doomu daara.
Wallaay dëgg la.
Lay lu mu duggul rek baaxul.
Dégg naa dégg de.
Bu njëkk dañ leen doon wax ne yem leen ci kurus yi ak der yi. Waaw, loolu lañ leen daan wax. Waaye léegi weesu nañu foofu, parce que xam nañu ni Yàlla defal na leen xel, defal na leen xalaat.
Dëgg la.
Defal na leen njub. Xam nañu lan la ñu bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ndax boo xoolee lépp luy économie ci réew mi, économie ak jukko ju rafet.
Jikko ju rafet.
Ak xel mu baax. Ak bañ a yàqal sa réew. Ci ñoom ngay fekk loolu.
Wallaay dëgg la.
Bu dee jël xale jàngal ko ci at yu tuuti, defal ko alquran ci dënnam, doomu daara yi ngay dem jëli.
Waaw.
Bu dee bu ñu jógee ca daara ja ñëw envahir commerce bi, liggéey liggéey yu mel noonu, doomu daara yi ngay dem jëli.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñoom doomu daara yi ñooy dawal oto yi, ñooy nekk ci camion yi, ñooy def lépp. Kon ñëpp leen soxla.
Dëgg la de.
Ni leen ñëpp soxla, réew mi leen soxla. Moo tax bu ñu gisee ni fii di waar wi mën nañ fi bay, su boobaa dara newu ci, mën nañoo bay ci waar wi.
Macha Allah.
Tabaarakallah, li ci bon nag Li ci bon nag mooy dugg ci benn barab ba fàtte ka nga doon.
mooy? Waaw, loolu tam moom ëpp naa def.
Waaw, dugg ci barab ba fàtte ka nga doon.
Waaw.
Parce que bu fekkee dañ lay naw ci yenn valeurs yi, nga génn soppi melokaan, loolu rek lañ ciy ragal. Waaw, boo gisee mag ñi daan tënk seen njaboot di leen wax ne bu leen jaxasoog ñele, loolu rek la woon. Waaye bu fekkente ni bii jaxasoo bu positif la, lépp lu baax rek ñoom ñu ngi ci bopp. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadi wa tayibaati min arrizqi qul hiya lilladina
amanu. Wala amanu. Lay ndeysaan, lay ndeysaan, lay ndeysaan, macha Allah. Jërëjëf xaaj man, xam naa tam kon tomb ñaareel bi mooy, gis nga tam ñi ngi fiy dégg genn kilifa ak diine nekk fële ca boori Sédhiou. Def naa njiitu réew mi jox na ko am, wax nañ ay ato, mu gàntal ko. Loolu loo jàpp moo ko waral yow?
Gëm Yàlla.
Ah, macha Allah.
Gëm Yàlla.
Macha Allah.
Seydina Umar ibn al-Xattaabi
radiyallahu taala anhu.
Dafa am benn mbokk bu mu yebaloon ci benn mission. Mbokk mi dem ca mission ba ñëw guddi.
Waaw.
Seydina Omar taal làmp bi. Jëli ca baytul maqdis benn, baytul
Baytul maal.
Baytul maal benn làmp. Ñëw taal, ñu traité mook waa ji. Bi ñu traité ba pare, waa ji bëgg faa sulli jeneen waxtaan. Seydina Omar fay làmp bi.
D'accord.
Waa ji ni ko: "Ah, lii nag, lëndëm gi nag?" Mu ne ko: "Bi ñu doon taal làmp bi, penc mee ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Léegi suñu waxi bopp la te aw ma làmp."
Maandu.
Nanu lëndëmtu.
Allahu akbar. Moom maandu gu rëy la moom.
Fekk na doomam yor gëléem di sàmm.
Waaw.
Mu gis ko, moom Seydina Omar de.
Waaw, radiyallahu anhu.
Mu gis ko, ne ko: "Sa gëléem, lu tax mu gën a suur gëléemu waa dëkk bi, te ngeen bokk benn caawa gu ngeen di sàmmee?"
Waaw, mat naa laaj.
Muy nakk nakkal, mu ne ko: "Xam naa dañ naan doomu amir bi moom la, dañ koy bàyyi gëléemam jiitu, suñu gëléem des ci ginnaaw. Léegi nag dañuy obligé jaay sa gëléem yi, fay delloo li ci ëpp, ñu delloo ko ci alalu jullit."
Tot tot tot, kooku moom vraiment bonne gouvernance dëgg dëgg mooy loolu. Yàlla xam na ko.
Xaaj, Yàlla dafa am fayda. Yeneen ci bi nee na ku Yàlla ku yor loo yore ci àdduna, loo yore ci àdduna, boo taxawee ci kanamu Yàlla di nga wax noo def ba jot ci. Bi nga ci jotee, foo ko dugal balaa ngaa romb Yàlla dem ci aljanna.
Te mën naa bàyyi xel.
Léegi nag mu des benn problème bu nga xam ne dafa mat a xalaat.
Mooy?
Yàlla mi lay xéewal, Yàlla mi lay xéewal ba nga am 20 at, 40 at, 30 at, 50 at, mu lay xéewal rek. Benn waay ñëw jox la lu bari, nga fàtte xéewalu Yàlla ja.
Waaw.
Te lam lay jox mën na am moomu ko de.
Dëgg dëgg la.
Parce que li wane ni mën na am moomu ko, ba mu nekkagul ki mu doon, joxu la ko.
Waaw.
Léegi nag nga sédd boo ko lekkee, parce que yonent bi nee na: "Kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi."
Awlaa bi, wallaay ndeysaan, dëgg la de, alayhi salaatu wassalaam.
Yaram boo suuxati lu daganul, sunu boroom dina ko lakk.
Gar yeeg yëpp rek dugg ci.
Dana ko Yëpp.
riba yeeg chet.
Yaram boo suuxatee lu daganul rek, sunu borom dina ko lakk. Loolu la yonent bi wax. Est-ce que du góor gi loolu la xam moo tax mu lii? Parce que moomeel yi, ki am sañ a maye, ki am te sañ a maye, bu la maye dana jaadu, wala nga doon baa nga ñàq.
Waaw, dëgg la de.
Anam yi moomeel yaa ngi noonu.
Wala mi sarax la, wallaay ndeysaan. Macha Allah, macha Allah.
Anam yi moomeel yaa ngi noonu. Léegi nag bu fekkee génn na ci cadre anam yi moomeel yi, amoo droit lal yor ko.
Macha Allah.
Moo tax.
Donc li ko am na ci droit moom, macha Allah. Macha Allah, jazakallahu xayran.
Amin.
Oustaz, xam naa tam laaj bi ci topp tam fi la ñu kii mooy suñu mbokk yi la ci Medina Baye di sëti Baye Niass radiyallahu anhu. Gis ñoom tam ñu génn ñu def benn sorte, ñoom tam di wax ne daal ñi ngi dañuy aar seen kilifa ci ñenn ci politiciens yi fa ñëw di ko xaw a manqué respect. Noo ko gisee yow en tant que doomu daar ak tam nag xam bu baax kër diine yi?
Waaw, lu normal la oustaz, mais dafa am koo xamante ni kii doo ko nëbb.
Waaw, ñëpp ci war a àgg.
Dafa am koo xam ne kenn du ko nëbb, mais dañ koy aar. Dem su ma xam su ma juumul, Abdullah ibn Rawaxata la wala Amr ibn al-As, dama ci jàppatul kan la ci ñoom. Moo tëdd, moo jëkk a tëdd ba guddi, mu sol yére ngànnaayam, yére ay xareem.
Bu ko ngam, waaw.
Yére xareem, ñëw wéeru ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, monte fa di garder kër yonent bi. Bi yonent bi déggee yëngu yi, mu ne kooku, mu ne ko man la. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sama xel moo wóolatul waa dëkk bi rek, ma ñëw di la aar.
Garde corps.
Bi yonent bi waxee, bi Yàlla wàccee wallahu yaasimuka mina nas, yonent bi da ko wax ne mën nga dellu parce que Yàlla jël na relais. Kilifa dinañ ko protéger, di ko filtrer ay entréem, mais filtrer kilifa ay entréem ak ay sorteem, filtrer ko kàddoom moo gën a nekk lu farata.
Wax nga dëgg de, waaw, wax nga dëgg de.
Filtrer ko kàddoom moo gën a nekk farata.
Kàddoom, waaw. Macha Allah.
Mën nga ñëw nag nekk xaajib.
Waaw, nekk bëkk néegam.
Waaw, taxaw ci bunt bi balaa kenn di dugg, nga xam kii dugg kan la, kii génn kan la. Mais bis bu fa dugalee kenn, la muy waxanteeg moom, nga dimbali ko, parce que dañu wax ni nit mënoo ko mag ci at, mag ko ci jamonoom.
Waaw, mënut nekk, dëgg la de, wala mënut nekk moom.
Mënul nekk.
Dëgg la.
Moo tax nañ leen di dimbali bu ñuy wax ñu koy bind. Li ñu bind bu jeexee ñu arrêté.
Arrêté, macha Allah, lu tam lu am solo la.
Waaw, filtrer leen seen kàddu, parce que léegi dañu toll ci jamono bu nga xam ne nit ñi dañuy fëkk kàddu yi di ko yóbbu. Benn mbokk dafa gis, dafa fekk ku jaarul ci yoon, mu di ko dimbali. Mbokkam la, jaarul ci yoon, mu di ko dimbali. Kooku ñu ne ko lu tax ngay dimbali kii? Mu ne yonent bi moo ne unsur axaaka zaliman aw mazluman.
Aw mazluman, wallaay ndeysaan, wax na dëgg, waaw.
Unsur axaaka zaliman aw mazluman.
Mazluman.
Bu taxawee foofu dafa dagg wax bi.
Waaw, parce que ñëw indiwul lépp.
Moo tax dañ koy filtrer ngay kàddoom.
Macha Allah, macha Allah, jazakallah, jazakallah xayran sax, am na solo. Xam naa oustaz, comme ñu dugg nag ci laaj yi, incha Allah, laaj yi fi jot ñu xaar ne mbokk ci 88 628 14 14 mën nañu fa jaar pour dugg ci daara ji, incha Allah taala. Oustaz, laaj njëkk bi mooy kii nee na dafa bëgg xam daal lan mooy gis-gisu l'islam ci li ñu tuddee assurance de vie quoi, nga xam da ngay dem ci benn kuy assuré, mu assuré la sa vie. Loolu est-ce que dagan na ci sàmm, waaw wala déet?
Waaw, foofu de boroom xam-xam yi ñaari taxawaay lañ ci taxaw. Am na ñu taxawee benn côté ne mën na nekk.
Mën na nekk, waaw.
Andi nañu seeni firnde yu yaatu yaatu teg ko. Am na ñu taxawee benn côté ne mënul nekk.
Mënul nekk.
Ñooñu itam indi nañu seen firnde yu yaatu yaatu.
Teg ko, waaw.
Ñi nga xamante ni bi ñoo def synthèse bi, ñooñu dañu wax ne boo ci duggee, dugg ci te téye sa làmmiñ. Boo ci duggee, dugg ci rek, boo assuré sa bopp, dugg ci te téye sa làmmiñ.
Ni cell.
Bul ne dagan na, parce que di nga attaqué kon ki ne daganul. Bul ne lii la, parce que comme masala xilaafiya la.
Xilaafee la, waaw.
Da nga ciy noppalu.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Saas laaj ñaareel bi moom, mbokk mi dafa bëgg xam daal yan barab la ñu tere ko fa julli ci lislaam, xam ba fa julli si julli du baax.
Waaw, bari na barab bu nga xamante ni bii rek madannatu najaasa la ci gàttal.
Nga xam jot nañ sa mën na fa am.
Waaw, ci gàttal bëgguñu ko fa julli. Tudd nañ ci ay barab nag. Doo wàññi kii bi.
Waaw, lu mel ni.
Lu mel ni ay sën fu ñuy tuur mbalit yi.
Aw yoon ak yooyu.
Ay, xam nga boo gisee yoon, Mën nañoo julli ci yoon. Mën nañoo julli ci yoon bu fekkee njortuñu fa sobe.
Waaw, d'accord.
Mën nañ fa julli. Mais beneen danger da caa nekk.
Mooy?
Mooy àq bi ngay ameel ñuy jàll.
Waaw, àqu yoon dafa am.
Dafa am yoon, dafa am àq. Waaw, moo tax gis nga bari na yuy am, l'islam fekk na tracé na ko bu yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi dafa nii nañ jox yoon àqam.
Waaw.
Yoon dafa am, maanaam waxuma yoon comme loi, yoon comme mbedd laa bëgg a wax.
Jaar waa mbedd, waaw.
Waaw, nañ ko jox àqam. Boo demee ba fekkee mënoo koo jox àqam nga koy utiliser, am na condition yu ñu teg nga war ko respecter. Kon boo demee ba di fa julli, na fekk ni bu mu am sobe. Bu armeel, ay armeel Kenn du fa julli, mais mën nañ fa jullee néew, mais kenn mënu faa julli julli farata wala julli naafila yi.
Armeel, waaw. Julli farata.
Loolu nag am na ñeneen ñu ko jël yaatal ko ba dugal ci yenn barab yi nga, yenn jàkk yi nga xamante ni bi dafa am xabru. Yaata boroom xam-xam yu bari dugal nañ ca beneen yooyu yëpp, wane ni bépp jàkk bu am bàmmeel kenn waru fa julli. Loolu ci xam-xam kenn ku nekk di ca dugal say wax ak yu demee noonu. Kon armeel kenn du fa julli. Fu ñu boucherie yi, fi nga xam dañuy rendi mu am ay deret ak yooyu kenn du fa julli. Gëléem fu muy fanaan, foofu tamit kenn du fa julli, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mooy daal barab bu nga xamante ne bi Njort fa nañ fa sobe rek.
Njort nañ fa sobe rek. Macha Allah, jazakallahu xayran. Oustaz, laaju ñaareel bi mbokk mi laaj mu ni moom koo xam dafa woor, jël piqûre, mu jël ko xëy na ci nee na po bi la wax wala biir bi wala épaule bi, ban moo ci yàq koram?
Waaw, xam nga pikiir du yàq koor.
Ah d'accord, du yàq koor.
Pikiir du yàq koor. Bi ñu wax ne mun na yàq koor mooy perfusion bu nga xamante ni bi dafay indi boroom liñ koy dugalal remplacer ay lekkam ak ay naanam. Lañ koy defal bu wuutoo lekk gam waroon lekk ak naan gam waroon doon naan, bu boobaa bés boobu dafay daal di yàqu ci moom. Mais ñëw rek joxe sa toogukaay ñu jam ci, wala nga joxe sa mbagg ñu jam ci, loolu
Du yàq dara ci koor gi.
Déedéet.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Oustaz, laaju bi ci topp mooy ki nee na moom ku dëkk ca Màkka, bu fekkee dafa aj wala mu umra te amul hadiyu, nan lay def?
Waaw, ki aj moom su fekkente ni bii amul adiyu dafay woor.
Même bu dëkkee Màkka.
Zalika liman lam yakun xaadir al masjid al haram.
Macha Allah, macha Allah.
Dafay woor.
Dafay woor, d'accord, macha Allah, jazakallahu xayran.
Dafay woor 3 fan foofa, après bu ñëwee fii mu def 7 fan.
Léegi bu demee ku dëkk Màkka, nga Màkka la dëkk moom bu loolay ku dëkk Màkka.
Nan lay def kooku?
Waaw.
Parce que atte bi dalika liman lam yakun masjid xaadir al masjid
Est-ce que moom dara war na ko? Parce que moom Màkka la dëkk, kon day mën war na ci mën a génn.
Ok.
Je pense.
Comme atte bi. Dalika liman lam yakun
xaadiri masjid al haram. Waaw, saa ñu jël kii ba xam incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, kooku mel na ni génn na, mi ngi noonu. Kon ñi ngi xaar mbokk yi ci 88, ku mën a foofu lañ mën a jaar pour ànd ak ñun ci jotaay bi incha Allah taala. Bunt bi ubbeeku na. Oustaz Mor, laaj bi ci topp moom ki neen dafa bëgg a xam ban soxna ci waa kër yonte bi moo am doom à part Seydina Khadija ci waa kër yonte bi alayhi salaam, kan la ci ñoom?
Waaw, du ñu jigéen la, waaye duñ ko tuddee soxna.
Ah, na muy tudd kon?
Xam nga soxna ci ñun ni ñuy jàppe soxna mooy koo xamante ni kii ñeent ak tarañ su nga cee dugal ak yu demee noonu. Mais comme dafa amoon, ñoom dañu amoon beneen faveur bu ñu amoon bu bokkul ak soxna, kooku jëbeer la ko mag ñi daan wax, mooy jigéen joo xamante ni am nga sañ-sañu jege ko. Léegi nag kooku moo nekkoon Maariyatu Qibtiya, moom lañ ko joxoon mu jóge woon Xabasa. Moom la amaloon doom ba ñu wax ne mu ngi tuddoon Seydina Ibrahim. Waaw, Seydina Ibrahim.
Macha Allah.
Moom la amoon.
Jazakallahu xayran. Laaj bi ci mujj fii rek mooy kii nee na te bëgg naa xam ban barab la Jibril njëkk gis ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ban barab la ci àddina bi?
Waaw, ñu ngi wax ne day mi ngi jëkk a gisanteeg moom ci xaaru Xira.
Xaaru Xira ca Makka.
Waaw, boo demee ca Ca Makka am na fa benn montagne bu mag a mag. Fa la yonent bi daan wéet di xool ni dëkk bi kat, lii ma fiy gis, lii ma fiy gis dëppoowul ak li ma xam. Sama xel li ma fi gis nangu ko. Ndax ñii ñi ngi dugg di jaamu keneen ku dul sunu borom. Kon nag man danaa leen sori. May dem di wéet di xool lan kan mooy Yàlla, nan laa ko mën a wéetalee, lan la, parce que lii dalul sama xel. Loolu mooy ni mu doon wéet di wéet ak destination bi Yàlla dessiné ci moom, waajal ko ci moom. Loolu ba sunu boroom dogal Jibril ñëw fekk ko fa, wan ko ni ko sa boroom moo ma yónni, nee na iqra.
Iqra mooy jàngal.
Ok, ak la ca topp yépp nag.
Macha Allah, macha Allah.
Ak la ca topp yépp. Barab booba nag moom lañ tuddee Ok.
Xaaru Xiraa. Kon nag oustaz, moo lañ ci dégg mooy kon nag diine ji tam diine jàng la.
Mooy
parce que premier mot bi mooy iqra, loolu tam mën naa bàyyi xel daal.
Waaw.
Naam, ñu jël kii ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, Cheikh bi, na ngeen def?
Ah, sëñ Moussa.
Waaw, kan la?
Ibrahima Diarra, yéen ngi jàmm.
Ah.
Ibrahima Khalil Ndiaye bu
Fi ngeen nekk bari na ngelaw de, Cheikh bi.
Waaw, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, maa ngi jégalu wér.
Kan la?
Ibrahima Khalil Ndiaye, Babou Ndiaye.
Ibrahima Khalil Ndiaye, na ngeen def?
Ñu ngi sant wér kay, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu waa oustaz bu wér wér wér.
Mi ngi lay fay bu baax.
Di rafetlu njàngale bi, am na solo, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xanaa ñëw di am ñaari laaj ñuy barkeeloo rek. Incha Allah, mooy comme ñun jeunes yi, sama classe gi dañoo bëri ay takkaay lool, ay bracelet, xeer yooyu noonu daal.
Waaw.
Di laaj ndax yooyu moom ndax yàqul ay julli, yàqul julli daal.
Yooyu yan la?
Mooy lu mel ne ay bracelet, ay chaîne wala ay bracelet ñu takkaay samar yooyu noonu.
Waaw, waaw.
Waaw, ñaareel bi nag moom mooy comme Seydina Xadir.
Waaw.
Comme Yàlla daf ko boole nag Seydina Moussa.
Alayhi salaam.
Te la mu ko wax mooy hal tabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushdan. Ñu laajte ba xam Xudar moom yonent la woon wala ku Yàlla doon wéy fësal kéemtaanal ci jaam ñi.
D'accord.
Waaw, ñaar yooyu daal lañ bëggoon yaa Oustaz ñëwal ñu ci, incha Allah rabbi.
Jazakallah xayran Xalil.
Jërëjëf waay, jërëjëf. Ibrahima Khalil Ndiaye bu Touba ak Parcelles Assainies ak Waagu Ñaay fii.
Ah, macha Allah. Leer na, am na solo. Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay la yiw, merci.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, Oustaz moo dégg ko.
Waaw kay.
Macha Allah, laaj yi. Laaj bu njëkk bi mooy nee na daal xale yu góor yi sama genre gi takk ay bracelet ak ay lam ak nangam nangam, lu ci sàmbax araam wala dagan?
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg góor nekk góor.
Mu góore.
Waaw, moom la xale yi doon wax ci diggante daaw jéeg ak daawaati jéeg, na góore.
Na góore, wax dëgg nag de.
Waaw, na góore. Bu dee góor benn jaaro, waaw, lu tolloog benn dërëm. Ay takkaayu ceen yeeg, caq yeeg, jara yeeg, lam yeeg, yooyu yëpp ñu bàyyi koog ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo jigéen ñi.
Mooy jigéen ñi.
Ok. Xam nga Yàlla dafa am nu muy bëggee jullit di ko mel. Xam nga Firawna ba muy tiitaru ci Moussa dafa ne mu ngi nii amul sax gold.
Wallaay ndeysaan.
Amul sax gold. Te Yàlla xam na ni gold mi ngi gën a rafete ci jigéen. Yonent bi bëgg nag gold yi ñu bàyyee ko ak jigéen ñi. Te ñun ñu jël ci lu yam rek.
Macha Allah.
Lu yam loolu, mais nag def gi day wane ni def nga lu ñu tere. Wante gisuma ni dana yàq julli gi.
D'accord, macha Allah. Jazakallah xayr, ñu jël ki ba xam Oustaz Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Babacar Diakhoumpa, ana waa Tëngéej?
Journaakum Hadj Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, waa Tëngéej jëm fii.
Nazour, incha Allah.
Maa ngi nuyu Oustaz Mor Thiam bu baax mi, bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax.
La jot li ñëw waa Tëngéej yëpp, di ci jiital Nabaza Mbaye ak Atoumane Diagne ak Souleymane Gueye, atelier TR fii ci Tëngéej, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi fay ñëpp rek, incha Allah.
Voilà, aaya bi nag laa bëggoon ngeen ñëw ma, xam naa temps bi du ci xaj nag. Suratun Yusuf.
Suratu Yusuf, waaw.
Wastabaxal baaba waxat xamisoo min duburi wal xay saydaha la day baabi xaalat ma jazaawul man araada bi ahlika suu'in an ila an yusjana wa azabal alimi.
Aw azabun alim.
Loolu daal laa bëggoon ngeen defal ma ci sara bu yaatoo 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 yaatu.
Incha Allah.
Leeral ma ko bu baax waay.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa
Di nuyu sama xarit Alaaji Assane Gueye bu baax mi ak Aji Seck secrétaire bu baax boobu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Di nuyu waa Tëngéej yëpp.
Ñëpp Ñu ngi fay waa Tëngéej yëpp, incha Allah.
Mais jot nuyoo waa Tëngéej yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aha.
Xam naa ne li mu wax moom nee na comme xaju fi.
Xaju fi kay, dañ koy
da nga koy noteel ba beneen bés.
Beneen ajuma ji, incha allahu taala. Oustaz, yaa ngi nekkan di leeral lu am solo nag, mooy xale yu góor yi takk ay lam ak ay bracelet ak yooyu. Waaye du yàq julli, waaye nag araam na.
Waaw kay, xam nga bu yonent bi waxee ni bàyyi leen fi lii.
Bàyyi fa rek gën.
Loolu rek a gën.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yenn saa yi pénc mën na la ci yóbbu. Wala ay modd. Waaw kay, modd mën na la ci yóbbu. Yooyu yëpp mën na la ci yóbbu, affaire ndaw, affaire yooyu yëpp mën na la ci yóbbu, waaye xër daal wii ci ndigal a ko gën.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, xër moom wii ci ndigal a ko gën. Léeg-léeg nga gis sax koo xamante ni ki day jàng ba kii, mais da nga koy gis day takk juróomi jaaro wala ñaari lam, juróomi jaaro.
Dëgg dëgg moom.
Dem takk jaaro ci sa nopp, bënn sa bakkan, yooyu yëpp.
Bakkan la, waaye du diine moom.
Yooyu yëpp mu ngi noonu, yooyu yëpp mu ngi noonu. Moo tax na góore daal, na góore, na góore, na góore.
Wallaay, jazakallah xayr, Oustaz Mor, yàlla yàlla fay la yiw te sàmm la, sàmm sa njaboot. Oustaz, balay laaj ñaareel mbokk mi, Xalil Njaay, suñu mbokk moom dafa laaj ni tam Xadir moom lan mbiram lan la, yonente la wala dafa nekkan abdun saalih rek wala?
Xam nga maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, moo tax suñu mag ñi dañ lay noppal.
Waaw.
Aliou ngay di dugg ci yenn coono yi, dafa ne wa fii wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu saalihun tusdaq wa tuxtarami.
Wax na dëgg de, jaam yàlla bu baax la woon.
Ku baax la woon.
Ak a gàtt te leer te wax, waaw, lambo yu bari nag. Macha allah, macha allah, macha allah.
Jaamu yàlla daal boo xam ni.
Bu baax la woon.
Ku baax la woon. Dama xamul ndax Xadir la ci waxoon wala Dul Qarnayni. Waaye daal, qul innahu saalihun rek.
Waaw, ku baax la woon.
Waaw, ku baax la woon.
Wallaay ndeysaan.
Parce que gis nga, même boo nekkee yonent, weesu woo di doon ku baax.
Waaw, dëgg la de. Waaw, dëgg la de. Mënoo ko génn moom.
Yàlla bi muy teg innahu mina saalihin la wax.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax la rek.
Min ibaadina saalihin, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, Xaadim Xuraan, ana waa Mbuur?
Waaw, kilifa gu baax gi.
Waaw, ñu ngi laa fay baax lii.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ay,
di nuyu xaadimul Quran wa xalifatul muslimin.
Laa, la, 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 ana laa uwaafiq bi dalika. Anta lasta bi xaadimil Quran.
Aarid.
Uaaridu tamaman.
Aarid.
Naam. Walaw am
Bi hikmatin tamaman wallahi. Najjaahu llahu min kaydi zalimin, amin.
Amin, amin, amin.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, sëñ Oustaz Mor, Oustaz Moustapha.
Macha allah, alhamdulilah.
Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, di leen wax nag, xanaa kay di ngeen am kii kay, affaire ADS bi, ADS.
ADS mooy ban?
Ànd defar Sénégal.
Loolu kañ la juddu?
Moom mi ngi, moom ànd nag aar Sénégal. Ah kay, waxoon naa la ko de. Mooy defar moo
Damaa yaakaaroon ni wuli dama yitan.
Déedéet, déedéet, lam yamut, lam yamut.
Macha allah.
Astaghfirullah al-azim.
Waaw, ma jiital laaj bi.
Waaw.
Mooy tey masalan koor, dañ ne ku ñu doon ko, maanaam ku fayul woor, ku fayul koor.
Waaw.
Ba koor gi ñëwaat.
Waaw.
Masalan day leele.
Waaw.
Buy fay.
Waaw.
Léegi nag loolu kan lay war? Est-ce que tamit leel bi war la wala dañ ko sopp masalan wala déet?
Baax na.
Wala ki nga xamante bu fekkee nag moom amul temps wala daf ko bu ko fàttee. Wala mu feebar, ndax loolu dinañ ko jéggal wala déet daal? Waaw, loolu masalan mooy laaj bi, ndax dafa war, ndax nit bu ko deful rek lu war la, daf koy topp, daf ko war a fay ba faw, wala masalan dañ ko sopp rek daal.
Barakallah.
Maanaam bu ko defee beneen bi nag.
Natasaabaq.
Mooy may laajal oustaz Mor ak oustaz Moustapha, ndax am nañ ñaan yoo xamante ne bii pour sàcc la daal, pour nit bu ñëwee di sàcc sa jur.
Waaw.
Ndax dina fa jonkoon, du fa mën a jóge daal.
Aqilha wa tawakkal ala Allah.
Dafa am lu metti lu daw sama yaram.
Déedéet kay, lan la?
Lu toll ni ab jigéen di yar ay xaram di sàcc jigéen, sàcc xar yi.
Ah, loolu metti na moom.
Xam nga loolu metti na.
Est-ce que bu ñu toppee tànk bi du sant lii?
Déedéet. Jërëjëf Oustaz Mor.
Wallaay ndeysaan, macha allah.
Shukran.
Ahlan. Oustaz laaj na laaj bu am solo. Xam nga balaa ñu lay wax ni da ngay lele, day fekk ni masalan dama am woon boru 3 fan.
Waaw.
Dama woon Ca kooru daaw ga.
koor daaw ga. Waaw.
Léegi koor gi mi ngi ñëw.
Mi ngi dëgg ma.
Bi muy des 3 fan. Wooruma de, bu mu des 3 fan ma war a fay sama 3 fan yi, wopp dal ma.
Waaw.
Ngant la.
Ngant la, waaw.
Nga wopp boobu moo may empêché du ma lele.
Damay fay rek, bu may fay.
May fay bu may fay.
Damay fay, damay fay rek.
Waaw, ngant bu ñëwee rek ci gàttal.
D'accord.
Mooy indi damay fay rek. Mais du ma ci nekk di lele.
Léegi nag kon
Bu fekkee wopp la bu nga xamante ni bii nag mënatu la wér te mënatu la woor, su boobaa da ngay lele.
Waaw, day mel ni sa gars yi nee nañ
Dana gën a yaatal beneen, incha Allah.
Abdou Thiam moo ko wax. Xam naa incha Allah kon ñu jox mbokk dig daje 15 heures tafsir bi.
Incha Allah.
Ak vendredi prochain, incha Allah tax mbokk yi, jërë ngeen.